Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi moo ngi dellu siwaat ak yéen ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi mi ngi wax ak yow ci charte yi nga xam ni jigéen bi war a julli ji ci jumaa ja mooy daje ci moom pour mu dem ci jàkka ja walla ci jumaa ja. Jigéen jooju dina nekk jigéen joo xam ni dootul gis deret, ndax dañuy wax ni bu dee jigéen ju ndaw la, foofu bu fa demee mën na fa dajeek ñoo xam ni bànneex mën naa judd. Waaye même bu dee jigéen ju mag tamit, noonu jigéen ju ndaw ji di dajeek ay moromam, jigéen ju mag jeet noonu lay dajeek ay moromam. Waaye am na foo xam ne boo fa tolloo ci jaamu Yàlla, boo fa tolloo ci sa àdduna, li la dese ci sa kanam yépp nooy defee déggoo ak sa borom lay doon. Mu ne jigéen boobu na fexe ba buy génn bu mu takk lenn luy yëngatu, comme ni ko Alxuraan waxee, bu mu takk lenn loo xam ne dafay yëngatu, bu mu tuuroo tamit benn gët, mooy benn parfum boo xam ni bu ko góor ñi xeeñtoo dañuy gestu di xool kooku kan la. Ba tax na foofu muy jullee jigéen ñi kese ñoo fay nekk. Gis ngeen ko bu ñu demee ci yeneen place yi, jigéen ñi dañuy am place bu ñuy jullee ñoom kese, góor ñi am place bu ñuy jullee ñoom kese. Jigéen ñi dañuy am seen yoonu bopp, góor ñi dañuy am seen yoonu bopp. Kon war na ci kiy dem ci jumaa ja mu nekk jigéen, mu góorgóorlu bu baax ba lépp luy taar lu war a feeñ ci moom rek na fexe ba loolu nëbb. Lépp loo xam ne tamit luy waral fitna la di yeewu ci biir góor ña, na fexe tamit ba loolu nëbbu. Kon buy dem na sol lu yiw, comme li ñuy wax ci solug jigéen. Solug jigéen du yaraax, du xat, du gàtt. Kon kiy dem ci jullikaay ba, li muy sol na yaatu, li muy sol na jot, li muy sol na fat. Yii bu dajee ci moom mu mën a sàmmonte àq yi nga xam ni mooy dox ci digganteeg ñami fekki, kooku julli ji war na ci moom. Kon mag mi nga xam ni dara desatul ci sa diggante lu dul yow ak Yàlla kese, kon war nga góorgóorluwaat bu baax ba booy dem doo fa yóbbu benn fitna boo xam ni bu ko góor ñi gisee day poser ay problème. Loolu moo doon sunu bind ci Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.